Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp, tàmbalee ko ca kaw ñu Aboubacar Diallo ba ci suuf al aq Jibril ak ñi ko seq ñëpp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu koorub jàmm, ñu dugg ci koor gi ci jàmm, génn ci jàmm. Yàlla ko Yàlla def te Yàlla nangul ñu. Ñu ngi baalu àq ñëpp. Daal di ñëw nag ci wàllu ay xabaar yoo xam ne dafa yitteel réew mi, muy actualité yoo xam ni ba léegi ñu ngi ci, muy boroom ñaari tur yeeg la ci aju. Gouvernement bi nag démb ci conseil des ministres am na benn communiqué bu ñu génnee lal ko ci mbir yi mu jëm ci wàllu li xew ci réew mi fenn yii, te coow li na kur, ñi naan dañ koy criminaliser, ñi naan nangam nangam. Waaye démb, ndax àllarba ju nekk day am conseil des ministres, ma ci loolu laa bëggoon a ñëw ci xeet woowu, baat yin ci wax, tënkal leen communiqué bi. Xam nga ci tubaab, ci làkk tubaab dafa am ñeenti baat yoo xam ne yi daanaka boo leen doon yóbbu ci grammaire, ci wàllu naxwal arabiya, danga naan xëy na niñ ko bindee, niñ ko tëggee, ñeenti baat yëpp jigéen lay doon. Kon maanaam dafa am lu ñu tuddee masculin, am lu ñu tuddee féminin. Waaw, muzakkar ak muannas, dafa naa noonu lañ ko de, maanaam góor ak jigéen ci baat yi. Wala nga ne baat bii day jigéen la. Waaw, nga ne almadrasatu, ndax taa boobu ñu ne kon day kon lii jigéen la. Waaw kay, nga ne léegi masalan almanzilu mooy fu ñuy wàcc ak kër, nga ne baat bi de góor la. Dafa am lu ñu tuddee homosexualité, am lu ñu tuddee bisexualité, am lu ñu tuddee transsexualité, am lu ñu tuddee nécrophilie, am lu ñu tuddee zoophilie. Yii yépp nag dafa bokk ci acte contre nature, maanaam def loo xam ne lii dëppawul ak ngor, dëppawul ak aada, dëppawul ak cosaan, dëppawul sax ak borom xel mu baax, maanaam def lu juunu lool daal, comme ñaari góor yuy sëy wala ñaari jigéen yuy sëy. Yooyu nag dafa ab communiqué da cee wàcc démb ci wàllu conseil des ministres bi. Moo tax Soleil, yëglekaay bu mag boobu di Soleil, ñëw ci ñeenti baat yooyu nga xam ne, wala juróomi baat yooyu nga xam ne wax naa ko, ma jëm ko firi nag doog a ñëw ci communiqué bi. Homosexualité moom ñëpp xam nañ ko, moom jërul yàgg, mooy ñaari góor yu ne lëng-lëngaaral di def yëfu sëy ak ya ci aju, kooku moom lañ ko teg ne homosexualité. Baat boobu dinaa ci ñëw ci communiqué bi lañ ci wax. Bisexualité mooy koo xam ne kii day sëy ak jigéen waaye day sëy ak góor, am na jabar, samp na kër, mi ngi am ay doom, jabaram a nga ca biir kër ga, waaye léegi da ko fa naan bàyyi tegg teggaaral dem wuti góor, sëy ak góor. Kooku lañ tuddee bisexualité, maanaam comme ñaari sexe, maanaam ku nekk ci diggante bi di sëy fii di sëy fee. Am lu ñu tuddee transsexualité. Transsexualité nag moom daanaka nit lay doon koo xam ne kii jëmm ji nii boo ko gisee nii mu ne jëmm sa kanam da ngay xam ne kii góor la, waaye yaram wi mu sol day mel ne yaramu jigéen, dafay labbeeku doxalin wa, waxin wa, léeg-léeg sax bu la wanee gannaaw da ngay defee ni jigéen ay dox, boo ko teelu la gis. Wala mu nekk góor goo xam ne gii, jigéen joo xam ne ji daanaka da ngay defee ni kii góor la. Transsexualité maanaam am nañ sax doon wax ci français yi, dañ daan wax naan né dans un mauvais corps, maanaam juddu ci li la ëmb, ëmbinu, maanaam sa yaram wi la ëmb dëppoowul ak sa taxawaay bi nga nekk. Jigéen yoo xam ne ñaare boo ko gisee da ngay defee ni kii góor la. Am na am fan yee ñu génn, am na fi yenn jigéen bu ñu daan wax ne jàpp nañ ko sax ci xaw a doy waar yi may wax nii. Ñeen am mécanicien la woon, daan sol yëre góor di afra karag, boo ko gisee da nga naan góor la, fekk jigéen la. Transsexualité, wala mu jógee ci biir dem ca bee, nga xam ne am na sax ñu koy faj France depuis 2009, considéré ko comme maladie. Dañ jàppoon ne sax ab feebar la bu nekk ci bopp nit ki, ñu koy am na ñu ko daan opéré nag di xool hormones yi, ñu xëy na loolu al amin moom a ciy tane yu demee noonu. Loolu mooy transsexualité, nga xam ne jëmm ji nii la mel, waaye la ngay gis lépp ci ko day mel ne safaan bala. Am lu ñuy tuddee nécrophilie, boobu nag moom Yàlla ñu ci Yàlla musal. Nécrophilie nag mooy ñi nga xam ne ñoom mbirum sëy li leen ci gën a xëcc mooy ay néew. Am na ñu koy def, am na ñu dem ci ay morgue di sëy ak ay néew, am na ci réewu tubaab yi. Tabarkalla, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Man nag xamaguma ko ci Sénégal, mais nécrophilie Am na maanaam ñoo xam ne ñoom seen mbiru sëy, seen mbiru ngóore, jëmale ko ci ay wàllu ay néew ak yooyu, loolu am na. Am lu ñu tuddee zoophilie, pardon, zoophilie mooy ñoo xam ñoom ci jur gi, animaux yi, ay xar, ay bëy, ay dégg ñu ne diw bett nañ ko ca gétt ga muy def naka su dul noona, wala bett nañ ko mu yëg ca mbaam ma. Yàlla na ci Yàlla musal te Yàlla aar ci sunu njaboot ak ñëpp rek. Yooyu nag moo tax ñu ne am na peine bu mag, peine daan yu mag ak amende yu taratar yoo xam ni gouvernement bi génne nañ ab communiqué ci yii ma wax ba ci mbiru góor jigéen yi, borom ñaari tur yi, teg ko ci seen ndodd. Communiqué bi lii la tëddee. Ci Soleil, ci xëtamu njëkk bi, dafa wax ne ci projet de loi modifiant la loi numéro 65 60, ndax 1960, numéro 65 60, waaw, année yooyu, ci 21 fan ci 1965, numéro 65 bi laa doon wax, atum 1965. Loi boobu nag, projet de loi boobu dañ ko war a soppi, mu nga xam dafa jëmoon ci wàllu code pénal. Code pénal nag mooy code yi nga xam dafa am ay peine, ay daan ak yi ci aju. Démb nag dañ ko daal di adapté, ndax dafa am projet de loi bu ñu soppi woon ci numéro 65 ci 1965, 21 juillet 1965. Boobu nag, code pénal boobu nag dañ koy modifier, adapté, ab daal koy adapté nag démb, nga xam ne at yu jëm ci contre nature, wàllu góor jigéen, dañ ko gën a taral, ak ñi nga xam ne dañuy def apologie. Apologie mooy di tagg dara, di kañ dara, naan waaw kay lii daal baax na, nangam nangam, nekk ci rajo yi naan dara nekk ci, wala ñiy défendre góor jigéen ak ya ci aju, ak financement yi ci jóg, maanaam di ci def ay financement, di def ay trafic ci wàllu xaalis, di ci dugg ay yooyu yëpp. Daan yi neen dañ koy gën a teg, bu dee benn dañ koy def 10. Texte bi nag nee na diggante 5 at ba 10 at Yàlla mën nañ la ko daan ci kun xam lool ci loolu. Waaw, Assemblée nationale nag dañaa ko ñu yóbbu fa yi may wax nii gën koo firndeel. Amende bi mën naa toll ci 2 million ba 10 million ci CFA ci yi ma wax ku koy def, yi ma doon lim léegi, mbiri góor jigéen ak yu bon yeeg yu ñaaw yi ma doon wax léegi, xam ne ëpp naa wax sax. Texte bi nag nee nañ peine bi dana mën a nekk 5 at ba 10 at Yàlla, daan yi, amende bi dana jege 2 million ba 10 million ci koppar ci kun ci jàpp léegi. Accusation sans preuve, ñu ne tuumaal nit ki te amoo ci benn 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 firnde. Léegi nag accusation sans preuve yooyu, dañu wax ne ñoom it wutal nañ ko ay daan. Baye Moustapha Diouf mu toog fee rek wala Moustapha Diop daal di jekki-jekki daal ne: "Ah, sëñ Maodo Faye de nangam, sëñ Maodo Faye de nangam", te yow Yàlla xam na ne buñ la andiloon kaamil doo ko waat, te amuloo ci benn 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 preuve, amuloo ci benn firnde, yërewoo wenn këyit, dangaa sawaru làmmiñ rek. Yooyu tamit peine bi dana nekk 3 weeri Yàlla ba 2 ati kaso, maanaam 3 weer da koy tàmbalee rek jëm kaw ba 2 ati Yàlla. Amende bi lu mu gàtt gàtt, buñ la tëjee luy jege 2 at, da nga fay 40 000, 200 000 francs, ba 100 000 ci ab xaalis. Assemblée nationale nag daañu fa dugal yii, tegaat ko ci kaw taabal ji, gën a firi nag baat yi, benn bu ci nekk la muy def, ndax loi buy tere mbiru góor jigéen mi ngi fi de depuis 1965, mi ngi fi, mi ngi fi de. Bu koy tere ci Sénégal nag, bu ko fi kenn këfin, ku dem nag ca mbedd ma wala ngay góor jigéen jigéen la ban dóor la wala ñu kii la, kooku yàgg askan wi la, comme ni ko président Macky Sall waxe woon. Waaye charte bu koy aaye moom mi ngi fii. Criminaliser ko nag, waaw wala déet, charte yi daal daañu ko yóbbu ci Assemblée nationale, modifier loi bi, xool nañ ci daan yi nag moom gën nañ ko yokk moom. Waaw, léegi daal lii moom xam naa ne moom ku ñu ko teg sa kaw wala nga dégg ko ñu ne assemblée bi jàllale nañ ko ba mu dem nii ci communiqué bi ñu wax, yaakaar naa da nga tal leneen lu dul ay affaire góor jigéen ak yooyu. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm.
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi ziar bu baax. Macha Allah, leeral gi am na solo, am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Te it lii gouvernement bi def, je pense que c'est à saluer. En tout cas man dama koy rafetlu. Li ma ci gën a rafetlu aussi mooy, xam naa, mooy gouvernement bi def ko un projet de loi, pas proposition de loi. Loolu ci lay gën a am pertinence, ndax day woon état du Sénégal moo engagé wu porté ko. Te je pense que bu ko defee ni bindal ko boppam sax, mu ci lay gën a, yaakaar naa ne la nañ bëgg mu mel ko ci lay gën a mel, au lieu que député di ko porté, ndax ku ne xam ne ni outil yu defar un bon projet de loi, gouvernement bi moo koy gën a am, ndax moo gën a am ressources humaines yi ko mën a def et tout. Te lii ma gis ñu def ko ci texte bi nag pour durcir les peines, je pense que lu baax la. Xam nga am ñoo xam nag dañooy boo waxee ñu ni criminaliser, xëy na sax duñ comprendre luy criminaliser, alors que même Ànd Sàmm Jikko Yi la mu déposé Assemblée nationale du criminaliser de.
Lii la rek, maanaam durcir les peines, yokk peines yi. La Ànd Sàmm Jikko Yi déposé, même bu doon loolu lañ texte boobu lañ jël yóbbu ko, homosexualité ne sera pas un crime, mais ça reste, day reste rek doon délit ba léegi, mais nag des peines criminelles, délit mais des peines criminelles, parce que peine bu xasee ak 10 ans rek, c'est une peine criminelle. Te peine bi, peine maximum bi 10 ans la, te bu njëkk 5 ans la woon. Mënu woon condamné acte contre nature lu ëpp 5 ans. Moom moo doon peine maximal bi boo ko condamné nit fa nga mën a yem. Léegi nag peine bi, c'est à partir de 5 ans à 10 ans. Mën nga doon nit 10 ans, 10 ans peine criminelle la moom. 10 ans, ku rey nit mën nañ ko condamné 10 ans. Homicide, ku def assassinat wala crime, 10 ans mën nga koo jël wala 20 ans. Viol, 10 ans, c'est à partir de 10 ans. Kon affaire bi, ça reste ci délit, ci délit nga xam ni tribunal correctionnel la jëm. Dana am possibilité, du xëy na duñ jël nit te ko teg ca kaso ba te duñ ko mën a àtte. Dossier bi du doon dossier bu lourd, mais dinañ ko mën a àtte, mën nañ ko sax àtte en flagrant délit, mais mën naa jël 10 ans. Du kon peine yi day gën a diis ba noppi ñu gën a éclaircir mbir, gën a yaatal champ bi, gën koo leeral daal lan la ñuy nga xam ne apologie bi ak ni ma gisee texte bi, apologie bi ak financement bi, lépp dañ koy sanctionné, ba ci sax accusation sans preuve. Je pense que lii lu baax la. Da nga gis nag benn bu jógee fële mel ne Moussa Diop naan non non, waxuñu woon lii, criminalisé lañ waxoon. Xamul ne Ànd Sàmm Jikko Yi mi koy demandé, lim bind yóbbu Assemblée nationale, ay juriste bindal ko ko, du crime, du criminalisé, mais durcir dañoo demandé ñu durcir les peines, te loolu gouvernement bi def nii.